Auzu billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kon sëñ Maam Samba, di nuyu sëñ Cheikhouna, xam naa daa bëgg rek ñu doole si tuuti waxtaan rek, mais macha Allah, sant nañ baax a baax sëñ Cheikhouna, waxtaan am na solo lool, génn na bunt yëpp. Fi nga xam ne fa laa fay duggee man rek, lu gàtt lay doon, day jëm ci ñun suñu taxawaay. Suñu taxawaay la si njëkk mooy ñu xam ne ñun murit am na ñaari weer yoo xam ne am ñu layam, benn muy Rabiul Awal, bi des mu shahru Ramadan. Rabiul Awal di gàmmu, suñu weeru sëriñ la, te dasay bind wax ne daxaani ilaa ihya isa shahri kanoho. Kon yaakaar naa foofu leer na nañ, waxul gàmm ci boppam sax guddi gi, waaye dafa woote ci mboolem weer wi yëpp ñu maase ko dundal. Weer wi it da ci wax lu leer nañ, bind ci lu bare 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 bare, ndax yaa xare day fin rek boo fa demee dañuy tàmbali mooy la inna xalili wa habibi shahr ramadan qad istahala. Lay am murit amu ko, naka suma xarit sama soppee shahru ramadan teru na. Kon yaakaar naa képp koo xam ne sëñ bi ne nga ko jàkk si weeru ramadan, dafa war a doon sa xarit, war a doon sa soppe. Moo ko yaa xayra day fin xal ataabil bishri wal madadi, jàppe woon ko gën gi gan, gan goo xam ne it soxlawul lekk, soxlawul naan, soxlawul méchoui, soxlawul boisson, soxlawul kenet. Weer màgg la woo xam ne it ni mu ci wax rek, yaa shahra rabbin karimin fii ka jaadalana bi laylatil qadri zaatil fadli wa raghib. Gan googu nga xam ne mu gan gu màgg nga xam ne shahru ramadan moo ñu ko indil, mu doon ganam gu fonk, te yaakaar naa képp ku fonk Sëñ Tuubaa mu ne man kii sama gan la, fonk naa ko, mooy sama xarit, moom lay sama soppee, war nga koo tereleel ganam googu. Kon mu fekkoon moom ay mission la am di ko terel ganam gi sax, yow nga indi sa benn ganaar ne maa ko participé si gan gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa di ganale ganam bii. Ganam googu nag ni ñu ko teralee mooy béy la zilta dayfan kariman zairan abadan mukarriman bi xerat taati wa sadadi, moo yoon wi. Loolu xar soxlawul misu yi de, soxlawul café yi ñuy naan, soxlawul leneen. Lan la soxla? Bi xarit taati wa sadadi. Gan la goo xam ne li ñu ko teralee Sëñ Tuubaa moo ñu ko joxoñ, mooy jaamu Yàlla la, mooy ak njub. Loolu di retrouver li nga xam ne moom la sëñ Cheikh naa waxoon sànq, loolu rek lañ ko mën a teralee. Loolu it weeru yëpp dafa dugg ci biir bi xira taat wa sadadi. Première nuit ni ma ko war a xam ba dernière nuit, xira taat wa sadadi rek moom lañu war a berndeele suñu gan gi nga xam ne mooy suñu gën gi gan, suñu ganu sëriñ ci jaamu Yàlla ak njub. Loolu it moom précision bu am solo boo xam ne sëñ Cheikh naa tuuti na ko, waaye dinaa si dellusiwaat, muy li tax suñu borom di nëbb mbir ak jublu la. Seeb laa dafa wax ne Yàlla dafa jël mbóotam def ko ci doomu aadama, ndax mbindeef li ñuy bari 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 kat mooy xalifatullaahi fil ardi, nit la, nit mooy représenté na Dieu sur terre. Mbindeef li ñuy bari bari bari, wala xar karab naa bani aadama la Yàlla wax, waaye tudduwaat keneen. Kon nit lu rëy la. Nit kooku nga xam ne moom suñu borom jël na mbóotam def ko ci moom nag. Seeb laa nee na boo gisee mu nëbb ko dafa am lu tax. Na nit ñëpp boo leen gisee même chose la ñu daale si Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nit rek ngay gis, maanaam bopp bi féete kaw, tànk yi féete suuf. Boo jëmee Seexul Xadim suñu yaakaar, loolu rek ngay gis boo xoolee jëmm ji. Kii bi toogal sëñ Tuubaa, sëñ Muntaxa, boo xoolee jël rek ngay gis si jëmm ji. Waaye nag dana leneen loo xam ne dafa nekk si biir, loo xam ne moo wutale nit ñi. Li ko yonent bi waxoon rek, nga xam ne mooy xayru xalqillah, innama ana basharun mislukum. Waaye yoo xaa gi nag mooy li nga xam ne moo tax mu wuteeg ñëpp. Yàlla de yonent bi dana yéen nit ñi, man ak yéen ñooy ama basharun mislukum rek la. Maanaam boo ma xoolee yonent bi, bopp ngay gis, ay loxo, ay tànk ak nii. Waaye yoo xaa gi nag la Yàlla def sama biir si mbuur nag moo tax mu wuteeg ñun. Seef laa nee na boo gisee mu mbiram nag mu def ko si doomu aadama, fonkeel ki la si bëgg. Ku koo gis ci mbindeef yi, jàppal ne kii kat siru Yàlla bi muy wër ci moom la ne.
Koo gis rek, bu fekkee koo gis jàpp nga ne sirru si moom la ne, ka nga xam ne moo yor mbootu suñu borom du la rëcc mukk. Loolu tax suñu borom nag nee na bi Sëñ Abdou Lahad teg si ne dafa jël Laylatul Qadr nag dëxañ ko it si biir shahru Ramadan. Nit ñi léeg-léeg ñu tuumal Sëñ Tuubaa, loolu faaw du ma deñ mukk da ko insister naan Sëñ Tuubaa ku xar baax la, ku xereñ la. Nee na bu teeroo weer sàngam bis sàngam la si làkk zum neetun saakun raes xàkka jun jokkatun saakun mays. Du ma deñ di ko fàttali. Loolu sëriñ bi du lu mu créé, bindu ko ne moom moo ko wax. Fekk na ko fi ay junni at lu jiitu Sëñ Tuubaa, loolu am na existé. Loolu it faaw mu leer. Nit ki léeg-léeg da nga jàpp ne da ngay yokkal sa sëriñ te fekk yaa ngi koy suufeel. Na imaginer ku ñëw daan suñ sëriñ kenn mënul mel na moom, nii mu ko bindee, nii mu ko taggee, nii mu ko defee, bu feeñee bis sàngam bis sàngam bis sàngam, te loolu dara du ko deñ, suñ sëriñ daal kenn mel na moom. Imaginer boo demee tase koo xam ne gis na loolu ne ay junni at lu jiitu Sëñ Tuubaa bind nañ ko, existé na lu jiitu Sëñ Tuubaa, lu muy wax sa sëriñ? Sa sëriñ kenn ndekete plagiat lay def. Plagiat mooy la jël waxi jaawam féemale ko sa bopp, te loolu kenn du gis mbiru Sëñ Tuubaa. Lu mu toxal lu ne daal lii barab sàngam laa ko toxalee. Boo jëlee Masaalikul Jinaan danaa la saa yu ma nee xaala rek jàppal ne kuy mag bi la, muy imaam Awfi, imaam Xasali di mooy. Kon nga xam ne sëriñ bi lu mu toxalee fenn danaa toxal fii, dafa wax lu leer naññi. Waxaala ba'du ulamaa la wax, lenn ci borom xam-xam yi ñoo wax lii, loolu jiitu na Sëñ Tuubaa, kon mu leer si ñëpp. Làkka so neetun jiitu na sëriñ bi. Beneen jàngale bu ci amit, sëñ Mbàkke Buso kenn du ko nattable, bi sëñ bi wàccee liggéey moo ko taxaw. Kon sëñ bi ku mu batale boppam kooku du cuune. Sëriñ bi nekk na fi ci jamono moom mi màggal 27 guddi 27 ba ren jii fi ñu toll, fi ñu toll nii waa Mbusoo bi 25 guddi ak juróom-ñaar la ñuy màggal. Kon am na yoo xam ne dafa leer leer. Sëñ bi yaakaar ne sëñ Seex naa wax na ko mu leer. Nañ jàpp ne daal gannaaw première nuit ba dernière nuit si la ne, bu kenn jàpp ne alxamis bii buñ ko defee Laylatul Qadr nga pare nga ko def toppoo yoonu sëriñ bi bi xele taxaat yoo sara di la wax, te loolu weer wi yëpp lañ ko war a defal. Kon nañ jàpp ne saa su nekk gannaaw moom mënuñoo jàpp di première ba dernière nuit, lu mu dee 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 dee, li nga xam ne ñoom mooy ñi gën a gàttale gën a guddile li nga xam ne moom lañ jàpp si natt mu fukki fan ak fukki guddi ak juróom yi mujj yi, kenn ku nekk bis set bu ñëwee nga jàpp ne tey la, te dañ ci lu mel noonu. Kon loolu it bëgg nañ ci insisté bu baax a baax, ñu góorgóorlu ci bis bu set nañ jàpp ne tey la, te gars yi ñu xam ne fa la ñu jëm, lu fa waay yóbbu du doy, lu fa waay yóbbu du doy. Bis penc rek xam si ne alfa sanatin la 50 000 ans, te li ñu bari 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 yëpp nañ yëg na kulluhum aatihim yawmal qiyaamati fardan. Kenn ku nekk sunu da nga wéet ak Yàlla ba yaakaar ne bind. Kon bu Yàlla mayee tawféex ni ko sëñ Cheikh naa waxee sànq, kan moo ñu xaw wóor ne Laylatul Qadr bii di ñëw sax dañ ko fekke? Kenn ko mën a waat fii amul, sàkkantuma nag bu déwén. Kon ku Yàlla tawféexale nga fekki ko, war ngaa góorgóorlu not sa bakkan bi, rey sa bopp, mu wóor ne la bu jàllee yiw wi kenn xamul nu mu toll. Te loo gis ëllëg yama xiyaam muy fa àggee ni rawee la ko ba mu koy def, yaa ngi toog di ko xool. Kon gars yi nañ farlu, nañ góorgóorlu, li ñu yor di caaxaan. Lislaam du lu woyof, rawatina engagé ak Sëñ Tuubaa. Kon nañ dolli farlu, dolli góorgóorlu, na dann sëriñ bi rek jàkkaarloo ak moom. Sëñ Tuubaa ku ñu rey la, buñ dugg mukk ci pexe seytaane yooyu. Sëñ bi li man kenn mënu ko, buñ ko mënoon mel na moom, buñ ko mënoon wut ci moom, loolu pexe seytaane lañ. Sëñ bi dañoo war a góorgóorlu fu mu teg tànkam, donte mënuñoo yëkkati suñu jéego mu dem fa it, ñu ne ko dann rek fas yéene ko roy. Sëñ Saliou nee na ku ko def da nga ko roy say morom. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.